Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ci tribunalu Ndakaaru ak ca kaso bu Rebeuss, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, Pape Alé Niang nara fanaanati kaso ay fan gannaaw bi mu génne woon. Àttekat bi da ko jàllale kaso de gannaaw ci li mu sàmmontewul ak contrôle judiciaire bi ñu ko tegoon. Pënd bi wureegul ci coowal lu bal gannaaw rapport Cour des comptes ci koppar yi jëmoon ci xeex corona ci Sénégal. Ñaari ministre yi, Moustapha Diaw ak docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, bokk ci nit ñi ci joxoñ. Leeral yi ci xibaar yi. Jëbalante lenge jamono ji ci OFNAC diggante procureur bi fa woon Serigne Bassirou Gueye ak am fa wutu di Seynabou Ndiaye Diakhaté. Liggéeyu OFNAC sax lañ fas yéene waxtaane tey jii ci gis-gis. Nappkatu Guet Ndar yi kontaan lool ci 500 licence yi Mauritanie jox Sénégal. Teewul ñuy sàkku ci seen ñooñ nappkat yi ñuy sàmmonteeg sart yu réew Mauritanie. Sénégal di fàttali ko Léopold Sédar Senghor, 21 bésu tey bi mu génne woon àdduna, moom mi njëkk a doon njiitum réew Sénégal. Waa Parti social demoon sargali ko ca sëggu beleer ga mu tëdd. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay laata gis-gis mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes du ni ci ay faram fàcc.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum Pape Alé Niang, moom taskatu xibaar yi. Kii di juge bu d'instruction bu deuxième cabinet daal dina koy teg mandat de dépôt sànq gannaaw bi mu ko dégloo ba noppi. Moom mu nar a delluwaat kaso lu yes semaine gannaaw bi mu génne woon. Dañuy dem foofu la ci tribunal Ndakaaru, fekk fa suñu reporter Koumba Sandiane Faye. Koumba Sandiane, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou Diène mi ngi lay fay, di nuyu auditeurs yi. Ñu wax ne rek mandat de dépôt bi nga xamante ne defoon nañ ko donc day wéy gannaaw bi nga xamante ne daal dinañ révoqué contrôle, maanaam bàyyee ndigandu ko sous contrôle judiciaire bi mu bénéficié woon moom Pape Alé. Audition bi nag jeex na fii ci tribunal de Dakar, deuxième cabinet, juge d'instruction Mamadou Seck fala mbir mi doon xewee. Pape Alé Niang nekkoon fa ak ay avocat am, ku ci mel ni maître Khoureychi Ba, maître Demba Ciré Bathily. Ñoom ñu teewe woon boobu lépp audition. Ñoom nag li ñu àndul rek moom mooy anam yi nga xamante ne mbir mi tëddee na ko. Procureur dafa dugal loxoom ci dossier bi, loolee lañ gis. Waaye gis nañ it li tax ñu woo ko ba tax ñu révoqué bi bàyyi ndëgandi ko sous contrôle judiciaire tegul ci yoon, ndaxte nee nañ sous contrôle judiciaire bi donte àndoon nag ay conditions, wante conditions yooyee Pape Alé jalgati ko benn yoon. Bokk ci conditions yi, dañuy jël passeport am, dañ koy tere mu génn réew mi, dafay ñëw siifee àjjuma ju jot, waaye it dañ koy tere mu wax ak média yi wala wax ci réseaux sociaux yi. Wante nee nañ live bi nga xamante ne def na kooku Mollah Morgun ba ñu njoxtu ne amaana moo waral pile ñu wooluwaat ko. Live boobu waxu ci benn yoon lu jëm ci dossier yi, daf cee wax rek ne anam yi nga xamante ne moom lañ ko jàppee woon ak anam yi nga xamante ne noonu la nekkee woon kaso, waaye lu jëm ci fond dossier bi waxu ci benn yoon. Ñu wax ne it defoon na benn post ci Facebook, ñu jàpp ne da ciy attaqué directeur général bu police nationale di Bocar Seydou Yàgg. Avocat yi ba tey gis ne loolee dafa ñëw dolleeku ci dossier bi, waaye bokkul dara ak dossier bu njëkk bi. Donc loolee dañ ci war a ubbiwaat beneen dossier, wante wax ta tax ñu delloowaat ko kaso. Donc loolee la ñu amoon fii ci tribunal bu Ndakaaru. Dafay demaat dellu kaso. Ñu fàttali ne moom ñu ngi ko tegaat loxo élément division d'investigation criminelle, ñoom ñoo def loolee démb bi 8 waxtu ci ngoon jotee. Ñu visé woon ko nag ci ab mandat d'amener bu juge d'instruction Mamadou Seck, gannaaw bi nga xamante ne moom bàyyi woon nañ ko àllarba gële passé 14 décembre. Ëllëg sax la war a def benn ay bés. Loolee daal moo fi gënoon a fës. Waa CAP ku ci mel ni Ibrahima Lissa Faye, édition audition bi ñu koy amal, moom mu ngi fi woon toog ngir jàppal tànk naataangoom bi ci wàllam. Aussi nee na combat bi day wéy, ndax place taskatu xabaar boobee du kaso, wante ñëwaat defaat liggéeyam la. El Hadj Ndiogou Diène.
Jërëjëf Koumba Sandiane Faye en direct tribunal Dakar. Kon xibaar moo di ne Pape Alé Niang dafay dellu kaso kon gannaaw bi ko àttekat bi daal di dindi contrôle judiciaire bi ñu ko tegoon moom Pape Alé Niang. Sa àllarba bi weesu kon ci la génnoon kaso lu de tege nag weer mu defoon ko ci kaso bi gannaaw bi ñu koy toppee siwal xibaar yu dëgguwul. Naka noonu tam mu daal di génne ay secret yu l'armée bu Sénégal. Des ba léegi wàllum yoon, ba léegi nag justice dogul kon tegagul benn jéego jëm nag ci lubal yi nga xam te ne rapport bu Cour des comptes daal dina koy Fësal jëm nag ci ni ñu yore woon koppar yi ñu jagleel xeex mbas mi ji amoon ci Sénégal di fonds force Covid 19. Am na nag ay nit ñi ci tumaal ci ne dañoo jalgati ci wàllum koppar yooyu le ba fii nag dara amugu ci kon ci wàllum yoon. Bokk na nag ci ñi nga xam te ne tuumal nañ leen ci rapport boobule Moustapha Diop, nekk ministre de l'Industrie, nga xam te ne du gulet, ndaxte moom jotoon na am leen sax waa Cour des comptes ba mu leen wax ne ay magistrat yu ndaw la ñu. Naka noonu tam Marie Khemesse Ngom Ndiaye, nekk jamono ji ministre de la Santé te nekkoon jamonoy mbas mi directeur général de la Santé, moom mu xam ne woon ne lépp loo xam te ne Diouf Sarr def na ko, moom loxoom takk na ci te da koy nangu. Leerale Mouhamed Ali mu baax.
Cour des comptes lu mu njëkk reproché kii di ministre Moustapha Diop, ministre développement industrie et des petites et moyennes entreprises, mooy nu mu nommé gestionnaire compte bi. Cour bi nee na amul compétence yooyu, ndaxte compétence yooyu ministère en charge des finances moo ko yor. Naka noonu, lu gën a graaw mooy waa Cour des comptes jàpp na ni am na ay surfacturation ci jëndu masque yi. Looloo tax sa waa Cour des comptes dañoo laaj ministère de la Justice ngir ñu topp Ndeye Aminata Loum Ndiaye, DAGE ministère bi, Moustapha Diop, gestionnaire compte bancaire fonds d'appui à la petite et moyenne entreprise, ak Bamba Amar, aide comptable ci wàllu woowulee, ñu leeral naka la ñu jëndee masque yi. Xaalis boobu toll ci 2 milliards ak 500 millions de francs CFA. Lii nag nekkul gulet Moustapha Diop ñu koy topp ci ay rapport. Ci 2015 déjà, moom Cour des comptes daf ko reproché woon ni nanguloon ñu audité FNPE bi nekk ci département bi mu jiite. Ministre de l'Industrie ba woon dafa traité woon magistrat yi ñëwoon ngir contrôler ko petit magistrat, ay magistrat yoo xamante ni corruption la ñuy dundee. Président Cour des comptes dafa meroon ci lu nu mel, porté ko plainte, waaye ba léegi amul suite. Beneen personnalité boo xamante ni mi ngi ci nguur gi, ñu njort ni am na wàll ci gestion fonds force Covid 19 bi, mooy Marie Khémesse Ngom Ndiaye, nekk ministre de la Santé. Bi muy def passation de service moom ak Diouf Sarr, newoon na lépp lu kooku def moom bokk na ci. Nee na dafa comptable gestion boobule, te ku nekk xam na ministère de la Santé daanaka dañ ko épinglé ci rapport boobule.
Mouhamed Ali mu baax des ci rapport boobule. Gannaaw bi mu génne ak li mu siiwal, ay député yu bokk ci opposition bi daal di nag jëb bataaxal président Assemblée nationale, question d'actualité, ngir bëgg nag nguur gi indi leeral ci mbir yooyu, nag la demee ak lu ñu ci fas yéene def. Laaj bi nag dine ndax am na app gu ñu appal gouvernement bi ngir ñëw tontu ci laaj yooyu le? Déedéet, bu ñu sukkandikoo ci xelam màcc ci wàllum droit parlementaire, Aliou Souaré.
Question d'actualité, nee naa article 85 bu Constitution moo ko prévoir ak article 92 bu règlement intérieur. Article 94 moo définir bu règlement intérieur définir procédure bi. Tey boo xoolee ni ñu ko càmbaree, dañu ne premier ministre, député bu nekk am nga sañ-sañu poser laaj premier ministre ou membre gouvernement bi nga xam ne dafa am obligation pour répondre question d'actualité. Loolu nag ñu ne ci périodicité bi ñu ko war a def mooy article 92 dafa wax ne war na am benn bés boo xam ne dañ koy tànn pour question orale yi ak benn bés boo xam ne dañ koy tànn pour question d'actualité ak question d'actualité au gouvernement, parce que ñaar yu bokkul la. Léegi nag su fekkee loolu def nañ ko ba noppi, mooy préalable, c'est-à-dire ba fixer jour yi nga xam ne moom la ñu war a poser question, la ñu war a débattre question orale, jour yi ñu war a débattre question d'actualité. Donc dañuy wax ne article 94 bi ne boo amee question d'actualité, da nga koy déposer ci président Assemblée nationale. Ñu ne waxtu balaa réunion conférence des présidents ñi nga xam ne ñoom dinañu xool, ñoom ñooy càmbar ndax war nañ ko boole ci ordre du jour bi ñu war a waxtaane.
Waxtaane boobu, est-ce que am na app, am na diir buñ ko
Loolu tax jafe-jafe bi ci am, amul benn app boo xam ne nattal nañ ko conférence des présidents ne jamono ji conférence des présidents war na daje. Xam nga, booy xool bureau bi, dañu naan wa weer wu nekk au moins war nañu daje, au moins war nañu daje benn yoon. Mais bu dee conférence des présidents, lañ koy bàyyi si nga xam ne si appréciation président bi mooy xool moment bi nga xam ne war nañu mën a daje.
Mu nekkoon Alioune Souaré, di ko xelam màcc ci wàllum droit parlementaire, doo indi ay leeral kon ci mbirum question d'actualité, nan lañ koy doxalee. Des ba léegi ci wàllu xibaar ak jiit lu bees bu OFNAC, Serigne Bassirou Gueye, nekkoon kon procureur de la République, moom nag di jël lenge yi ci ki nga xam te ne moom la wutu ca bopp OFNAC, di Seynabou Ndiaye Diakhaté. Xew-xew bi jëbalante lenge yi di am jamono ji kon foofu ca makkaanu OFNAC. Daañu si dellu seeg yéen ci suñu yeneen i xibaar ak sunu ndaw lañ fa teewal di Boubacar Dia. 1 heure tegal 8 minutes, Tukuleur Mbayeen ak Mbambara nekk ca.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen mu jëm ci wàllum napp gi ak ministre Sénégal bi ñu dénk wàllum napp gi. Moom nag demoon ca réew Mauritanie. Foofu nag waxtaan nañu kilifa yi ba nee nañ nag daan jox nappkat yu Ndar yi lu toll ci 500 licence de pêche, su ko defee ñu mën a napp ca anam yam waree, di loo xam te ne jur na mbégte gu rëy ci nappkat yu Guet Ndar yi ñi koy rafetlu. Teewul nag ñuy sàkku ci seen ñoñu nappkat yi, ñoom ñëpp ñu fexee sàmmonteeg sart yi nga xam te ne moom la waa Mauritanie tëral. Su ko defee nag dina moytu jafe-jafe yi faral di nemmeeku ci wàllum napp gi diggante ñaar réew yi. Ousseynou Diop.
Ministre sénégalais bi yëngu jëm ci wàllu napp gi di Pape Sadio Mbaye daan nay dem ca Mauritanie ngir négocier lu jëm ci wàllu licence de pêche yi. 500 licence de pêche nag waa Mauritanie mujj nañ ko jox doomu Sénégal yi di nappkat yi ngir ñu mën a napp. Ñoom ñi nekk ci diwaan Ndar daaj koy rafetlu. Maka Dieye kenn la ci ñoom.
Licence de pêche yi nga xam ne tey renouvelé boo xam ne si nappam Sénégal, ndax ñun Ndar amuñu lenn lu may napp. Ñoo seqoon wàllu liggéey boobu, def démarche yi ba mën nu indil licence yi, jox nu ko gratuitement, amul fay.
Ñoom ñi nga xamante ni ñooy yëngu jëm ci wàllu pêche artisanale bi daal di rafetlu mbir yu nu mel, jàpp ni loolee mën na tax lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi mën a dakk. Omar Bun Khattab Dieye bi jiite CLPA bu diwaanu Ndar géej sax jàpp ni lu jëm ci wàllu négociation yi mën nañ ko gën a wéyal ngir jafe-jafe yi nga xamante ni nappkat yi dañ ko am ci biir géej gi, loolee mën a dakk.
Ci jafe-jafe yooyu daal, jàpp naa ni l'administration ak ñi nga xam ne noo fi teewal mool yi ci loolu daal nañ nekk nii pour fexe xool na mu woyofee.
Ñoom nappkat yi nag ñu ngay dànkaafu seen morom yi nekk ci diwaan Ndar géej ngir lu jëm ci wàllu yoon yi ñu teg ñu mën ko topp ngir jafe-jafe bañ am si diggante Sénégal ak Mauritanie.
Am na gaal yoo xamante ne amuñu woon licence te ñu ngi bëgg a liggéey booru gob bi, te suñu amulee licence duñ fa mën dugg.
Mooy acteurs yi nga xam ne tey moom la ñuy jébbal licence yi, nu respecté norme yi ba licence yi man des suñu loxo.
Ñoom nappkat yi am nañ mbégte lool ci lu jëm ci wàllu xibaar bu ni mel, waaye nag laataay ministre bi di dem ci diwaanu ko Mauritanie, xamle woon na ñi di nappkat yi nii nañu fexe bu fekkee ni jox nañ leen licence yooyee ñu mën a sàmm ak charte yi nga xamante ni Mauritanie tëral na ko. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Des ba léegi ci wàllum napp gi ak nag réew yi nga xamante ne ñoo nekk ci Afrique, ñoom li ñu bëgg daal di suqali napp gi, nag noonu tam yarum jën wi. 12 réew fas yéene joxante loxo ngir daal di suqali napp gi. Koppar yi ñu ci dara dugal nag toll na 20 milliards ak 6. Aminata Goudiaby.
Ab doxantu bu ñu def ci gaal ci biir bolon yi nga xam ne moom moo nekkee ci Neema Ba. Foofu nag la jigéen ñi di defaree li nga xam ni moom moo di yoxos ci biir mangrove yi. Boo fa duggee di nga gis fi ñu wékk guirlande yi ngir rek yar li nga xam ni moom moo di yoxos bi. Jigéenu Neema Ba yi ñi ngi bootu ci benn GIE bu tudd Yoon Njofongor. Ñoom nag ñi ñuy wax ni ñuy defee liggéey bi, ni ñuy yaree yoxos bi ba sax niñ koy jaayee.
Dañuy yar yoxos bi, poson yi moo nekk pañe yooyu, foofu dañuy collecté.
Visite bu ni mel nag ñi ngi ko def ànd ceeg yeneen jigéen ñoo xam ne ci wàll wi la ñuy yëngu, jóge ci yeneen région. Ñoom nag ñi ngi doon waxtaanee di sottante xalaat ci ni ñuy liggéeyee. Ñoom ñëpp nag dafa am projet bu taxaw rek ngir jàppale leen ñu gën a dooleel liggéeyu defarum yoxos ci Sénégal. Projet bi nag mi ngi tudd Fish for ACP. Ami Collé Gueye moom mooy coordonnatrice nationale bi.
Jublu si ay technique ak technologie yu bees pour transformer produit mooy sunu objectif global. Li nga xamante ni mooy femmes yi dañuy wut yoxos bi ci mangrove bi plutôt ñuy dem di yaral seen bopp. Kenn ku ne tey dafa ñëw wane li nga xamante ni moom la liggéeyam lay liggéeyee. Ku ne da ngay jàngal sa morom ba pare jàngi si sa morom.
Bu ñu sukkandikoo ci ay jàngat nag, nee ñu 100 boo jël ci ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci wàllu yoxos, nee ñu 95 ay jigéen lañu. Loolu nag ñu ne dañ ko war a gën a yokkaat bu baax a baax ci 10 at yii di ñëw ngir rek ñu gën di mën di defar yoxos bu bëri bu am qualité ngir mën di ko jaayee nu mu gën a yombee.
Projet bi nag li ko tax a jug dafa bëgg développer durablement chaîne de valeur yi, filière yi mu développé wu si anam bu mucc ayib. Gis nañu it solo bu mu am ci jigéen.
Projet Fish for ACP nag fii ci Sénégal waa FAO ñoo ko fi doxal, te nee ñu am na yeneen 11 réew yoo xam ni bokk nañ ci projet bu ni mel. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Bu ñu jógee Fatick dañuy ñëw ba Mbour, wax nag ci ñàkkum karange fa am ak agression yu bëri yañ fa nemmeeku. Askan wa nag nee neen bokk na ca la ko waral ndaw yi nga xam te ne dañuy tox yàmba di def naka sudul noonu. Tax sax ba ca diwaanu Popenguine ndaw yi daal di joxante loxo taxawal association bu ñu tuddee Ànd bi Dëgër. Loolu nag ngir xeex yàmba yeeg leneen. Ndeye Bati Dieng.
Xeex jëfandikoo drogue moom la ñu lay nekkee file ci commune bu Popenguine. Alioune Diagne moom mooy njiital bile kuréel di Habib ànd bi yàgg Popenguine.
Wax leen ne drogue moom dañu ko war a éviter, baaxul, day yàq wérgu yaram te day yàq développement, parce que ay jeunes bu ñuy jël drogue dootuñu àndal seen sago, te ku àndal wax sa sago doo mën a liggéey lu baax, te pour développer dëkk, liggéey moo koy développer. Waaw, donc liggéey moom.
Ñi la dëkkee Popenguine, Popenguine séeréer ak Ndaayaan ne sax dañoo doggu ci li la nga xamante ne ñàkkum liggéey ci ndaw ñi.
Moom moo ko gën a yokk ci noonee. Kon ñuy woo kilifa yi ñu daal di def seen kéem kàttan ngir wutal ndaw ñi xëy.
Dañuy dem si imaam yi, ñu wax ak ñoom pour que su xutba jotee àjjuma, ñu gën a wax drogue bi lan lay indi si dëkk lu dul banditisme. Violence bu bëri di koy indi mooy drogue. Xam nga, nit bu jëlee drogue dootul àndul ak sagoom. Ku àndul ak sagoom nag, mën nga def lu nekk, mën nga rey nit, mën nga agressé, mën nga dajji boutique, mën nga def lu nekk.
Florence Marie Sarr moom di rek woo waajur yi ci ñu gën a bàyyi xel seen doom yi.
Góor ñi, jigéen ñi, ndaw ñi, mais ki ci gën a xeex mooy yaay, parce que yaay kat lu doomam mel xam na ko. Yenn saa yi da koy nëbb nag ba nëbb ba ëpp. Ñun jigéen yi war nañoo mën a xam ne doom du ne nga jox ko mu lekk, du ne nga jox ko mu naan, ne nga defal ko li mu bëgg. Doom dañu ne nga yar.
Bu weesoo xeexum drogue bi, le randonnée pédestre bokk na ci li ko tax a jóg ñaax askan wi ñu wattandiku jàngoro yu ci mel ni hypertension ak diabète, nga xamante ne ñàkkaa yëngu bokk na ci li koy yokk. Ndeye Mati Dieng, Popenguine, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng dem ba Thiès, wax nag ci l'école boo xam te ne jox na tiitaange, muy école Kaba Sall nekk ca Thiès, ca quartier R100. École boobu nag, bu defu ndànk, nar na màbb ci kaw 1300 élèves ya fay jàngee. Li ko waral mooy màggetaay gu jéggi dayo gu màgget. Moo ni day bi ñu ko tàmbale waat di defaraat yàggul noonu, waaye liggéey dafa taxaw boobu léegi, tax sax ña fa nekk ñëpp di woote wàllu laata jéye di fay am. Cheikh Anta Diop.
Fii ci école élémentaire Kaba Sall nekk ci xolub R100, di quartier bu bari mbooloo, école bi melokaan bi jéggi na dayo, dara soppeekuwul. Daanaka ndongo yi, classe bu nekk dina duy 100 élève ak lu teg, te loolu it jafe-jafe. Khalifa Ababacar Sougou moom mooy adjoint directeur école bi.
École Kaba Sall ñoo ngi ko defar en 1959. Tey si tey école bi am na 63 ans. Kon école bi mu doon wax ni moo ngi si troisième âge fi mu toll nii. Bu dee tamit ay kilifa yoo xam ne jàngale nañ fi, mën nañ fee citer Cheikh Béthio Thioune, mën nañ fee citer tamit doyen Doudou Gueye. École boo xam ne am na ay jafe-jafe yu baree baree bare, parce que li nga ci mën a wax mooy élèves yu baree bari yi. Fi mu toll nii école bi rek am na plus de 1300 élèves. École yi gën a ngand si Thiès ci la bokk. Boo seetloo si koñ bi yëpp, benn école bi rek moo fi nekk. Salle de classe yi commencé woon nañ kaa defar sax, waaye depuis 2 ans boo leen seetloo fii si cour bi di ngeen fi gis ay jël suuf ak yooyu. Ba léegi gisuñu, xaw ma lu tax ñu arrêté ak yooyu yëpp. Am na salle yoo xam ne tojoon nañ ko, am na salle yoo xam ne bëttoon nañu mur bi, mais noonu lañ ko bàyyee.
Loolu tax parents d'élèves yi ak ay partenaires dikkoon ci l'école bi doon coytu jafe-jafe yi. Ñoom sax nee nañ lii de lu yéemu la te ñëpp war nañ cee taxaw. El Hadj Malick Faye bokk ci kuréel gi di AAD.
Entretien école yi des na daal, mais classe bi ñu dugg léegi, classe su 120 élèves quand même, bon, xaw na doy war daal. Donc vraiment nguur gi lu mu ci mën na ko def, partenaires yi aussi luñ ci mën nañ ko def, parce que école bi ñëpp ci war jàpp daal. Éducation bi su amul, mais ñun fan la ñuy dem?
Ci kaw loolu sax jël nañu ay cahier ak i livre ki bindukaay yu takku nag jagleel ko l'école bi, te ñoom sax ñi ngi sàkku ci ñi nga xamante ne jaar nañ ci l'école bi, nekk fi ay kilifa tey, ñu wàññeeku gestu l'école bi ci ay jafe-jafe yu tar lañu nekk. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Bu ñu jógee Thiès, dañuy continuer dem ba Bambey. Foofu nag liggéey jëm ci defar tali bi dox diggante Bambey Baba Garage Touba Toul moo taxaw 2 fan ngi ni liggéeyam fa. Li ko waral mooy ouvrier di liggéeykat ya ñoo bagg seen loxo ngir ñaawlu doxalinu ki jiite entreprise bi di Chaban. Nee neen fayu leen lu baax, ba pare daf leen di sonal. Directeur bu entreprise boobu wedd lu ñu mel. Leeral yeeg Babacar Diouf.
Ouvrier yi tabax tali Bambey Baba Garage Touba Toul dakkal nañu liggéey bi ci chantier yi. Li ñuy ñaawlu mooy payoor gu bon gi nga xam ne moom lañ ne entreprise Chaban moom la leen di jox. Dame Diagne mooy wax ci seen tur.
Mille moo fi am ay salaire de base, ay li ñu fay ay manœuvre 60 000. Mbindaan boo demee Dakar sax, mbindaan dañuy am 60 000. Góor buy liggéey ba bëgg a dee, ñu lay fay 60 000. Feebar bi yëpp mooy daa am ñoo xam man ñu wax ci mbooloo, mais ñun ñëpp lu ñu metti moo tax ñu taxaw suba ba léegi liggéey ñu. Salaire yi moo baaxul. Lépp luñ ñoom nee na man ñu ko yokk, nañu wool waa inspection.
Leneen lu leen mitti lool mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci seen liggéey ci yoon wi nga xam ne moom la ñuy tabax.
Bu baaxul. En plus daa am ñi nga xam ne ay naar yi ne ci terrain bi di la tapas, ay ouvrier yi nga xam comme yow bii ñëw fii, yaa leen jàngal métier bi, xamuñu dara, ñu bëgg yéeg sa kaw, dañ lay ñëw sa këtal la. Ñaata nit lañ fi dàqalu ci zéro.
Ba tax ñoom ouvrier yi ñu ngi woo Ageroute ak chef de l'État mu yey yàbbi ci mbir mi nga xamante ni mu ngi leen bëgg a sonal.
Doomu réew mi suñu mënul liggéey, ñun lan la ñu war a def ñun? Yow nga nekk ci réew mi, dëkk ci réew mi, toujours état baa ngi génn ay projet di joxe, ñu naan doomu réew maa ngi liggéey, te loolu c'est faux. Man 2013 ba léegi maa ngi ci entreprise.
Directeur des travaux bi nga xam ne moo nekk ci entreprise Chaban moom buggul ko ko enregistré, wante xamal nañu ne ouvrier yi de li ko jaaxal ci ñoom moo di contrat bi dañ koo signé balaa ñuy liggéey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf dellu si fii ci Dakar ngi daaneel wax ci fàttaliku gu ñuy fàttaliku président Léopold Sédar Senghor, 21 at ci tey jii, 20 fan ci weeru décembre, gannaaw ba mu génne woon àdduna. Tax sax ba ñi nga xam te ne ñooy waa Parti socialiste demoon ca sëggu Bel-Air ya mu tëdd ngir daal di koy sargal. Ñoom nag xam ne jëfam du mës a fay moom Léopold Sédar Senghor. Reportage Mamadou Diaw Diallo.
20 at gannaaw ba mu làkkoo, mu mel ne kii di Léopold Sédar Senghor di ki njëkk doon njiitum réew bu Sénégal, wala sax taxawaay ba mu amoon moo ngi des ci xel yi ba tey. Mu bëri lool ay jëmm yu ñu ràññee ci mbirum politique ñu fi teew ngir rek delloo ko njukkal.
Parti socialiste, at bu jot depuis 21 at dafay commémorer génn àdduna feu Léopold Sédar Senghor gi nga xam ne moom moo doon premier président du Sénégal, nekkoon aussi ki nga xamante ne moo fondé Parti socialiste bu Sénégal, donc nekkoon suñu njiit. Donc parti bi, si njiitalu président Aminata Mbengue Ndiaye, dafa yabal fii délégation bu takku comme ni ngeen ko gisee, mu nekk moment bu fort.
Kii di Abdou Karim Mbengue, di secrétaire national bu Parti socialiste, di dénk ni bis ni ki tey daanu gën a xam ne ci Sénégal ak ca bitim réew kii di Léopold Sédar Senghor.
Daan lañ def ay colloque, moo am ay nit ñuy ñëw wax ci président Léopold Sédar Senghor, ñu xamante ne dañ ko côtoyé, xam ko bu baax a baax ni ko Mar Diouf xamee, ay enseignants, ay nit yu am xam-xam. Dañ daan def sax aussi soirée culturelle. Vraiment bëgg nañ incha Allah ci at yi di ñëw ñu reprendre ko, ndax dimension bi Senghor tollu ci àdduna bi, ci réew mi ak ci Afrique.
Moom mi di secrétaire national bu yor wàllum technologie de l'information et de la communication bu parti bile di gën a ñaax ndaw ñi ngir rek ñu roy ci Senghor.
Te aussi la jeune génération war nañu joxe nit kooku en exemple. Te ñun ñi bokk Parti socialiste, fierté la pour ñun aussi que ñuy siwal koo xamante ne vraiment def na lu nekk ci àdduna te nekk na aussi une référence.
Mu doonoon bis boo xam ni xarit, njaboot ba ci sax ay soppe na mun a ñoo woyal li ni mel at mu jot.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Nigéria lañ koy tàmbalee. Foofu rek dañ ci bëri fàtte na gannaaw cong gu am ca Kaduna, di dëkk bu nekk ca bët gànnaar réew ma.
Ay nit ñu yor ay nganaay ñoo song ñaari dëkk. Ay kilifa ca diwaan googee sax xamal waa AFP ni ñaari cong yooyu tax na ba 20 nit wala li ko ëpp ñàkk ci seeni bakkan. Umu Kalsom li ci leeral.
Ñaawteef yi amoon ci diwaanu Malugum ak Sakuwan ci district bu Kora tax nañu def xayma ne 28 nit jàpp 37 nit ñu ñàkk seen bakkan. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar, ay samba boy song nañu ay at a ngi nii yenn ci ay village yu nekkee ca bët gànnaar ak digg réew ma ngir sàcc fa ay jur, jàpp fa ay nit, taal seen ay dëkkuwaay. Atuk Stephen bokk ci responsable district bu Kora ma ngay xam ne ni ci ab télévision ne lu toll ci 37 nit ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, te ñi leen faat rek di ay bandi yoo xamante ne dañoo taaloon ci 100 ci ay dëkkuwaay, yàqate ay woto yu bari. Armée bi wàccoon na ci biir dëkk bi ngir rek jàpp ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo doon def ñaawteef yooyee. Li gën a mettil situation bi bokk na ci jàmmaarloo yi amoon ci diggante ñi nga xamante ni ñoo ni sàmmkat yeek baykat yi, mu dem ba ñenn ci ay xeet ak ñenn ñu bokkul diine di reyante. Muhammadu Buhari, jiitum réewu Nigéria, jamono yi mu ngi dund ay xeetu xoqatal. Askan wa dañoo bëgg rek mu daal di tekki ndombal tànkam gannaaw ba mu jotee dajale ñaari mandaawu 4 at. Ñii di kàngam yi ña ngay tiit rek ci laamisoo gi am ci diggante ñii di groupe jihadiste yi nekkee ci bët gànnaar réew mi ak yeneen jihadiste yi nga xamante ni ñoo ngi fitnaal dëkk bi ëpp na 13 at.
Mu Kalsum li Georges, Libye, 17 jihadiste yu bokk ci État islamique, ñoom nag la ñu daan ñu war a tëdd kaso seen giiru dund.
Leneen mën nañ ko cee toftal mu di cour pénal bu Tripoli teg na daan giiru dund ñaari suspect ak 14 yeneen i nit ci ay yeneen i daan. 17 nit ñooñee nag dañu jàpp ne dañoo jëfee, dañoo def ay jëf yi nga xamante ne dañ ci lëkkaloog État islamique. Ñoom itam ñu ne dañoo gasaxal nekkinu état beeg jàmm jafa nekk, jaarale ko ci violence ak yor ay xeetu nganaay ca dëkk bi di Sabrata ak la ko wër ci ouest ko dëkk ba. Ñu ngi leen joxoñoon baaraamu tuuma nag ñëw dañoo fàtt 53 nit, yàq itam ay bâtiment yi nga xamante ne ñëpp ko moom, ak itam tax ba jamono ji ay fukki fukki doomi aadama réer mëne may.
Ca République démocratique du Congo, lu soxal nag RDC, waa France di ñaawlu li Rwanda di jàppale rebelle yu M23.
Loolee la ki yor kaddu ministère.
Des affaires étrangères bu France xamle ci ab communiqué Quai d'Orsay yokk ci ne processus bi nga xamante ne door nañ ko ca Luanda ak Nairobi dañ ko war a jëfee. M23 di ab rébellion ba woon, ña ca gënoon bëri nag di ay Tutsi, jëlaat ay ngànnaay. Daaw lañ ko door sax, ba jamono ji am na diwaan yi nga xamante ne jël nañ ko ca nooru Goma, di capitale provinciale bu Nord Kivu. Ay kilifa yu Congo, ay experts ONU, naka noonu itam ay diplomatie bu Amérique ne M23 ñi koy jàppale ñoo di waa Rwanda. Waaye njiitu réewum Rwanda Paul Kagame dafa weddi tuuma yooye, ne amul dara lu dox seen digganteeg groupe rebelle boobee. Ca Tunisie, ki fi nekkoon premier ministre ay jamono, nekk itam kilifa ci parti bi di Ennahda, di Ali Larayedde, moom dañ koy yóbbu kaso. Ab dogal gi nga xamante ne benn juge antiterroriste moo ko jël gannaaw ay waxtu ñu doon gëstu ci niñ ko tuumal ne da doon yóbbu ay jihadiste ca Syrie. Loole nag ab avocat moo ko xamle, mu ngi wuyoo Inès Arat, moom dénk agence Reuters ni juge d'instruction boobu tey la jël googee dogal yóbbu premier ministre ba woon ca kaso ci coow loolee nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci ay jihadistes yi nga xamante ne dañ leen doon génne foofu ca dëkk ba. Ci Allemagne moom, benn secrétaire bu camp nazi ba woon moom lañ teg daan 2 atu kaso yi nga xamante ne du ko tëdd. Moom Irmgard Furchner, moom daal dañ ko joxoñoon baaraamu tuuma ci ay cas yu bëri, ay fukki junni yi cas ci camp de concentration ba nekkee ca Stutthof, nekk ci jamono ji ca Pologne. Moom nag ñu procès mu ngi door atub 2000 ci weeru septembre ci kanamu cour bii di Itzehoe ca nooru ba Allemagne. Ci États-Unis, cour suprême moom am na la nga xamante ne di dogal jël na ko, moo di dogal gi nga xamante ne Donald Trump moo ko jëloon ci atub 2020 ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum pandémie, bañ itam wala bokk bëgg ñuy génne réew ma ñëf ñëwoon di candidat à l'immigration, naka noonu itam ñi bëggoon asile. Ordonnance boobee nag tey ci suba lak njiital cour suprême signé. États-Unis dañ koy jeexale ba léegi ak suuf sa yëngu foofu, tremblement de terre tey ci suba la ci wetuk Californie. Waa US Geological Survey ne loolu séisme boobee daal laal na lu toll ci 40 kilomètres ca sud-ouest dëkk bii di Eureka. Waaye jamono ji ñoom li ñu jàpp, njortuñ ne tsunami mën naa am ndax loola.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Mbokk yi, dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay laaj Ndiogu, di nuyu ñëpp.
Football lañ koy tàmbalee ak préparation CHAN 2023, Sénégal di dajeek Maroc ci match amical.
Suba lay doon ci mercredi bi ci ngoon ca Rabat. Gaynde Sénégal kon di dajeek Maroc. Maroc ñoom ñoo gagné ñaari édition CAN yu mujj yi. Équipe nationale locale nag, 12 at ginnaaw participation bu mujj, dina bokkaat kon ci CHAN boobule. Ñoom samedi amal nañu match xaritoo ak Algérie mi organisé CHAN bi. Deux buts partout lañ def. Li tax kon déplacement boobule mu am ci équipe locale bi, joueurs yi nekk ci championnat bi, moo tax kon ba ñu modifier calendrier championnat Ligue 1 ak Ligue 2. 10e journée bi suba lañ ko jàppoon ci mercredi bi, waaye lañ ko dàq ba week-end bi di ñëw. Waaye ginnaaw 11e journée bi tamit dina am trêve, maanaam dañuy arrêté championnat bi ba après CHAN bi ñu koy amal le 13 janvier ba le 4 février 2023. Ñu déglu si vice président bu Ligue Pro yor wàllum compétition yi, Pape Momar Lo ak Soda Thiam.
Li ñuy njëkk a fàttali mooy calendrier bi ñu def nii dafa bokk ci calendrier général de compétition bu ñu validé ak fédération. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy sixième journée, septième, huitième, neuvième ba 11e journée, depuis le 15 novembre lañ ko jox club yëpp, ku nekk gis ko. Waaye dafa fekk ni 10e journée bi ñu ngi ko programmé woon le 22 et le 23, maanaam suba ak gannaaw suba lañ ko programmé woon. Mais dafa fekk tamit ci diggante bi équipe nationale locale dafa dem Algérie jouer fa match amical, war fa jógee dem Maroc également jouer fa match amical. Te joueurs yi dem foofu dafa am ñi nga xam ni ku mel ni Teungueth FC am na ci 4, Génération Foot am na ci 5, Casa Sports yi am na ci 4, Jaraaf am na ci, Jàmbaar am na. Donc ñoom boo jëlee ni da ngay programmé alors que seen joueurs yi dem nañ équipe nationale, da nga leen di pénaliser. Moo tax ñoom ñëpp dañoo bindoon sax ni pour ñu reporter seen ay match, parce que loolu la leen règlement bi may. Donc ñun aussi, pour ñu éviter di am ay 5 match retard ci 7 match, ñu ne nañ ko décaler. Équipe bi dafay ñibbi si jeudi, maanaam ab gannaaw suba. Bu ñibbisee gannaaw suba, ñu commencé jouer nag match yi samedi ak lundi, bàyyi dimanche bi nga xam ne fête Noël la, feetu Sénégal yi la pratiquement, ñu ne ñu mën a feetu. Donc 10e journée bi ñu waroon jouer mercredi, jeudi, dañ ko décalé ba samedi et lundi. Léegi 11e journée bi également ñu jouer ko le 29 et le 30, ñu mën a boucler une partie de la saison 2022 2023. Li tax nag demuñu ba janvier, xam nga aussi équipe bi buy dem Algérie, il faut ñu may ko temps de préparation. Mënoon nañ ko ne jouer 12e journée, 13e journée, waaye li tax ñuy tekkalee journée 10e bi, mën nañu dalaat également buñ jouer 12e ba 13e journée, simplement parce que dafay fekk équipe bi aussi waaye waaj di waajal dem Algérie. Loolu moo tax ñu dañuy taxaw le 11, bàyyi équipe bi préparer tranquillement dem Algérie. Su Yàlla defee ba ñu jëlee coupe bi aussi, ñu enchaîner après def 12e journée, 13e, phase aller bi jeex, ñu enchaîner également la phase retour.
Youssouf, ñu wéy wax ci ministre France bi ñu dénk wàllum intérieur, ministre de l'intérieur bu France. Jamono ji mu amal ak ngan fii ci Sénégal, ndax tey si ngoon sax dina dem nemmeeku ji stade Iba Mar.
Ci kanam tuuti lay doon kon moom Gérard Darmanin dina ànd ak ministre des sports bu Sénégal Yankhoba Diattara. Stade Iba Mar Diop bokk na ci stade yi ñu tànn ngir kon ñu dalal jongante Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2022, 2026 plutôt. Stade Iba Mar Diop kon bokk ci stade yu ñuy defaraat ngir kon mën fa amal li ni mel. Agence française de développement génnee lu toll ci 25 milliards ci franc CFA, 25 milliards, ngir kon jàppale Sénégal ci liggéey yooyu nga xamante ne moom la ñuy def.
Wax ci wàllum Coupe du monde bi ak équipe bu Argentine, Messi ak ñoñom daal di ñibbi dellu yegg ca Argentine gannaaw bi ñu jëlee Coupe du monde.
Tey ci fajar bi la seen avion àgg foofule ca Buenos Aires. Jàppale ni kon Messi ak ay naatangoom ñoom dañoo dem seen centre d'entraînement, dem noppalu, nelaw tuuti laata kon ñuy génnaat ci kanam ci ngoon si kon ngir dem saafonte ak seeni supporters. Ñuy xaarandi ay millions argentins kon ca centre ville bi, rawatina ci place de la République. Foofu nag gaa ñi ñu ngi xaar bisu Argentine bi nga xamante ni kon dina ñëw ngir won leen Coupe du monde bi, di ñetteel étoile bi nga xamante ni Messi gagné na ko ak ay naataangoom. Tey ci mardi bi sax foofu ci Argentine jour férié la.
Daaneel ak wàllum basket ci góor ñi, saison bi ci deuxième division bi jeexal nañ ko démb.
Démb la woon ak tournoi monté kon bi nga xamante ni Larry Diouf basket club bu Ziguinchor moo ko gagné ci kanam UCAD. Ñaari équipe yi ñoom déwén ci première division bi la ñuy jongante. Président fédération sénégalaise basketball moom nag rafetlu na bu baax a baax ni tournoi bi demee, wax ni tamit déwén saison bi di ñëw nañu xool ay coppite yoo xamante ne nañ ko indi. Ñu déglu ci maître Babacar Ndiaye ak Mamadou Ramata Diallo.
Un bilan satisfaisant dans la mesure où le tournoi s'est déroulé.
Bilan bu baax la, ndax booy xool ci tàmbali gi ba ni mu jeexee amul benn coow, rawatina ci plan organisation ak sportif bi le. Ñaari équipe yi nag joué nañ ko ci li nga xam ne moom moo di fair play. Ki gën a xarañ moom moo gagné, te ki gën a xarañ tey moom mooy Laari Diouf, donte UCAD xarañ na. Kon damay féliciter rek ki nga xamee ni moom moo di Laari Diouf, moom mi nga xamee ni kon moom mooy champion ci D2 gile. Loolu nag day wane rek li nga xamee ni moom moo di basket moom jamono ji mi ngi développé wu ci région bi, ndax booy xool dinañ am équipe bu Ziguinchor ci D1 ci jigéen ñi ak ci góor ñi. Tey nag gis nañu match bu neex ci final. Kon rendez-vous bi dañ koy joxe rek ngir tàmbalik li nga xamee ni moom moo di D1 bile. Booy xool sax ay ndaw dong ñoom laa gis tey, ndax ñoom la ñu daal di formé ñoo xamee ni kenn xamu leen woon ñu fël. Kon liggéey bu mucc ayib la boo xamee ni bu yàgg la. Tournoi bi nag ni ñu ko amalee, waxoon naa formule bi le nañu ko proposé li nga xamee ni moom moo di assemblée générale pour xool lan lañ ci war a mën a def ci lépp. Sax gëm naa ni itamit formule D1 bi le lu ñu war a mën a xoolaat la. Bu ko defee dinañ am juróom-ñetti équipe yu xarañ yoo xamee ni ñoom ñoo cay daal di jogante, waaye lépp rek dañu koy daal di amal ci ak waxtaan ngir jéem a amal solution bu mucc ayib.
Il faut une phase de transition et il faut discuter avec tout le monde pour trouver la bonne formule.
Maître Babacar Ndiaye kon jiite fédération bu basket. Kii di Pape Malick Diaw moo tekki ay kàdduwam. Kon Larry Diouf faa ñu miin léegi tur bi. Club la bu nekk Ziguinchor. Nee nañ dañuy rendre hommage seen entraîneur bu fa nekkoon. Tuddee ko école de foot, école de basket bi ba doon léegi club buy jongante ci première division ci góor ñi. Ci
Macha Allah, jàmbaar lañu, jàmbaar lañu, macha Allah. Jërëjëf Youssouf.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Corona dealer yi ñuy tudd ci corona gate gee jolli ci réew mi fan yi, ñooñee seen fit war na tëgg tuus jamono ji. Journal lay foo xëy bind ci xëtamu njëkk ne gaa ñi ñoo ngi ñaq-ñaqal Macky Sall, teg ko pression ngir mu lijjanti njublang ak luubal yi waa Cour des comptes feeñal ci xaalisu coronavirus bi. Ñaari député yi di Aminata Touré ak Guy Marius Sagna, yéenekaay bi nee nañu teg nañu ab question d'actualité ca table yi président Assemblée nationale. Li ñu ci bëgg moo di gouvernement bi rungu ay.
Ay ministre am ñu jiit leeg seen premier ministre ñëw Assemblée nationale, taxaw ci kanamu député yi, wax askan wi lan moo xew dëgg-dëgg ci li waa Cour des comptes di wax. Cadre yu parti Pastef yi ni ñu ci journal bi waa kër Macky Sall yi ni ñu caxat-caxatee xaalisu Covid bi dafa sax ñaaw. Nit ñi dajale seen xaalis jox ko ñi ñu jiite ngir ñu xeex ci mbas mi, ñooñee defuñu dara lu dul wane ci ak ngoree di gu mat sëkk, mel ni ay bukk yu tim yàpp. Ñoom cadre yi ci parti Pastef ni léegi nag li ñu bëgg moo di képp ku sàcc alal réew mi na yoon dal ci sa kaw. Birahim Seck bu Forum Civil ni ñu ci yéenekaay bi li ñu bëgg nag léegi moo di yoon jug ci lii, lijjanti ko, leeral ko ba ñu xam lan mooy ndeyi coronavirus am ci réew mi, nit ñi di dee, am ñu jaare ci suuf di leen doggali di sàcc xaalisu réew mi. L'Observateur di ñu xamal ne waa Parti démocratique Sénégal li ñu bëgg nee nañu moo di ñu delloo si Haute Cour de justice, yóbbu fa membre yi gouvernement yi sàcc alal réew mi ngir àtte leen fa. Journal La Tribune nañu àtte bor fay. Cour des comptes nee na ci jamonoy coronavirus bi, Abdoulaye Diouf Sarr mi ne woon ministre de la santé ak docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye dañu daan goofale cas coronavirus yi ngir tiital askan wi. Cas coronavirus yu ñu mësa am dañ ci daan yokku seen kaay bopp. Cas garaaw yi sax, yéenekaay bi nee nañu dañ leen daan gonfale. La yéenekaay xamal ñu ci xëtamu njëkk ne député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna interpellé nañu gouvernement bi ngir mu ñëw Assemblée nationale leeral li ñu leen di waxal ci rapport bu Cour des comptes bi. Enquête dina kay nañu rapport Cour des comptes boobee sujet tabalo ci ñenn ñi, ndax démb ci xew-xew bii di Conférence nationale des chefs de parquet, garde des sceaux, ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall ma ko teewee woon nangul woon a wax ci wax ji. Ñu wax ci mbirum député Amy Ndiaye Gniby, ñaari naataangooy député yi mu doon jàppanteel di Massata Samb ak Mamadou Niang, Le Quotidien nee nañu démb ci lañ leen doon àtte ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Altine ji di ñëw, 26 ci weeru décembre, ca la ñuy xam ana lan la yoon di dogal ci ñoom. Waaye procureur bi moom nee na nañu leen tëj ñoom ñaar ñëpp 2 at ci kaso bi. Le Quotidien gis ne wéq wi ñu fi wéqoon Amy Ndiaye Gniby, juge bi nar na leen a delloo wéq wa, ndax violence faite aux femmes mu di fitnaal jigéen siir si mënu ca am, il faut que dañ leen di daaj, dañuy tëddi. Suur soo ne ko jox tes na ko nag ne muy député Massata Samb di député Mamadou Niang, ku ci nekk sa benn tànk nga nugg seen li leen nar a fekk ci seen dóore yi. Ñoom ñaari député naru tayam rekk ci dem kaso, ndax Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne bu tribunal bi toppee procureur bi ci bëgg-bëggam mu di ñu tëj leen 2 at ci kaso bi, ñoom ñaari député yi fa la ñu nar a doxee ñàkk seen ndombal tànk député. Pape Alé Niang mi génn kaso bu yàggul, Les Échos nee nañu aw naw yoon ngir delluwaat ca kaso ba. Wax ju mu wax moo tax juge Mamadou Seck ne waa dig nañu ko dem jëli ci division investigation criminelle, fa la fanaan démb moom Pape Alé Niang. Vox Populi nañu benn waay bu ñu naan Mollah Morgun moo doon def ab live, jël ko ci la mu fa wax. Wax jooje moo neexul procureur bi ba tax ñu dem jàppi ko. Dindi nañu contrôle judiciaire ga mu ne woon, te moom journaliste bi su moytul danañ ko mandat dépôt ndax ma nga ca yoon wa. Yoon mën a tekki ci tubaab route. Vox Populi nañu route Ndioum Labgar Linguère door nañu liggéey ba, def nañu pose première pierre ba keroog dimanche. Xew-xew bi doonoon ci teewaay ay ministre yu ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ministre Mansour Faye ak Cheikh Omar Anne, ministre éducation nationale. Moom maire Ndioum bi sax, yéenekaay bi nee nañu fàttali na fa histoire ba xamle ne yoon wi ñu def tey ji pose première pierre bi da di aw yoon wu yàgg. Yoon la woo xam ne Mamour Anta Sali jaar na fi, yoon la woo xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall jaar na fi. Journal Vox Populi jaare fa di ñu wax ne moom Cheikh Omar Anne yëngal na Podor ci week-end bi. Ndioum jax na ci ay yëngu-yëngu politique ak i mobilisation. Kuréel gi di club 50% préférence nationale, Le Mandat nee nañu semaine rek ginnaaw ba ñu ko taxawale ak léegi jot nañoo wane seen bopp. Ki ñu njëkk a defal bagage mooy waa ji di Eric Copy, ñu gën koo xam ci monsieur Vinci Afrique. Waa club 50% préférence nationale dàqalu nañu ko. Li tax ñu dàqalu ko moo di waa ji dafa respecté wul lii di terme contenu local yi ne entreprise bu fekk baax bitim réew boo gañee ab marché ci réew mi, 30% ca marché ba da nga ko war a jox entreprise Sénégal. Loolee la waa ji respecté wul. Waa club 50% préférence nationale atte ko, gagné ko, ba tax ñu ne ko moom Vinci Afrique na buub ay bagaasam génn réew mi.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye ci li ci yéen kaay. Mbokk yi, yegg si yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñu waxtaanee di liggéeyu OFNAC, sabab li di jëbalante lenge diggante Serigne Bassirou Gueye bu bees ak kam fa wutu ki nga xamante ne mooy Seynabou Ndiaye Diakhaté. Ngir waxtaan li ñu mën ne daañu ci ànd ak Mody Niang. Mody Niang nekkoon conseiller bu Seynabou Ndiaye Diakhaté kon ci jamono yële ñu weesu. Monsieur Niang, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, maa ngi lay delloo nuyoo.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan wi ak Abdoul Aziz Diop, moom bokk ci société civile. Aziz, ñu ngi lay nuyu.
Lay fay bu baax, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Danga may ma tàmbaleeg Mody Niang. Mody Niang, laataa ñuy sori ci waxtaan wi, gis nañ ne léegi Serigne Bassirou Gueye mooy njiit lu bees bu OFNAC, moom mi nekkoon procureur de la République ay jamono. Biñ ko falee sax, critique yi bëri noonu, ñu bëri woon doon ko ŋàññ ci lañ ko tabbu. Yow, ndax xalaat bu nu mel nga am wala boog lan lañ mën a xaar ci moom Serigne Bassirou Gueye?
Waaw, man de El Hadj, sama ŋàññe moom soriwuloon ba ma ko déggee daal. Dama ne ku mel ni procureur Bassirou Gueye, fa mu jaar ñu fab ko teg ko ci boppu OFNAC, man li ma jàpp mooy rey OFNAC.
Ah bon?
Ngir waaw, loolu laa jàpp de.
Ndax lan?
Moom ba mu nekkee procureur de la République, OFNAC teg na ci taabalam 35 dossier.
Yoo xam ne dañoo duut baaraam duut bu méttee métti ay góor ak jigéen yoo xam ne yi dañoo wër Macky Sall. Benn laalu ko ca. Amul benn bu mu sa da leen doon woyofal sax, au contraire. Ba amoon na ci tuuti ay kàddu yu mu weccenteeg madame Seynabou Ndiaye Diakhaté moomu. Waaw, kooku nag boo ko fabee yóbbu ko teg ko ci bopp OFNAC, lan lañ ci mën a xaar? Moo tax ma jàpp ne man de wax dëgg Yàlla rey OFNAC lañ ko fa yóbbu. Loolu daal moo ci sama xalaat.
Kon daal yow amoo ci benn yaakaar ci liggéey beeg yooyu ak taxawaayam ca OFNAC?
Benn yaakaar awma ko ci. Même bu fekkoonte ne bii na OFNAC doon liggéeyee bay defar dossier yi, danañ wii di ko liggéey. OFNAC bu demee ci table procureur lay delluwaat, te procureur de la République moom xam ngeen ne procureur ci ndigal rek lay wiyee. Te jàpp ma ne fi mu toll daañ jox procureur de la République ndigal loo xam ni day fab ay dossier di ko yóbbu ci juge d'instruction ba.
Nañ ñëwaat ak yow Mody Niang. Laata loolu, Abdou Aziz Diop, ci wàllu woowu mbirum Serigne Bassirou Gueye mi ñu jox léegi OFNAC, ñu bëri comme ni ko Mody Niang waxee ne mu gën a yaakaar moo dafa nar a rey OFNAC, amul dara lu mu ci yaakaar. Ndax yow tamit gis-gis bu nu mel nga am ci tabbuk Serigne Bassirou Gueye ci bopp OFNAC?
Waaw El Hadj, man bala may wax Serigne Bassirou Gueye, d'abord ñu kañ ki nga xam ni moom la wuutu, muy Seynabou Ndiaye Diakhaté, ndax gis nañu ni quand même li mu fi toog am na jéego yu am solo. Lu jiitu loolu sax na fi Ngom Keïta vraiment am na ay jéego ci wàllu xeex ak fàggandiku corruption. Donc Seynabou ñu koy sargal. Donc sëñ Bassirou am na sas. Mais man j'attends juste de voir, parce que du jëmu nit ki mooy important. Li important mooy kuréel gi, yan sañ-sañ lañ ko jox ak ban jeexital la am ak ban njariñ la am. Donc man foofu lay poser question bi. Mooy OFNAC samp nañ ko 9 at ci ren. Te gis nañ que ni ba léegi guerre bi donte am nay jéego nag, il faut ñu wax ko. 2012 bi ko présidence bi samp ba 2016, Sénégal def nay jéego. Ba nga xam ni tey même ci au niveau africain nous sommes classés huitième pays, au niveau UEMOA premier pays. Donc ça veut dire que amoon na ay jéego, mais boobu ba léegi nag dafa tagga tembe. Donc dañu jàpp ni OFNAC, man gëm naa ni Serigne Bassirou Gueye, c'est pas la personne qui est importante. C'est surtout li ci ëpp solo mooy la volonté politique réelle pour combattre la corruption. Kenn mënu ko fi jëlee. Donc pour prévenir et lutter contre la corruption efficacement. Te jàpp naa ni li ñu war a njëkk a gën a jàmpal mooy soppi texte OFNAC. Soppi bi mooy ñu jógee ci obligation de transmission, maanaam génne rapport baax na, jébbal rapport yi procureur, mais su dee dañ koy jébbal yoon te du am benn jeexital, nañu def comme ni ñu def texte CENTIF. CENTIF saa yu jébbalee rapport dafay am effet, maanaam procureur dafay topp su defee su deful, ñu su defee ñu xam ni def na li ci war tegu ci moom.
Mais est-ce que tamit boobu tamit dina am effet CENTIF? Parce que tamit gis nañ ne daanaka kuréel googu tamit da xaw mel ni OFNAC, daanaka taxawaay bi ñu waroon taxaw tamit kenn gis ko dëgg-dëgg ci wàllum xeex blanchiment ak yeneen.
Waaw, xam nga ñoom seen liggéey sax dafa fësul trop parce que nature sujet bi ñu yoree la. Surtout blanchiment de capitaux ak les flux financiers illicites ak yeneen xeexu guerre. Parce que kuréel yi, comme ni nga ko waxee, Sénégal amuñu problème mu du nit, du problème mu kuréel. CENTIF a ngi fi, IGE mi ngi fi, Cour des comptes mi ngi fi, OFNAC mi ngi fi, am na sax bu yàgg bu ñu naan ONRAC. Waaye li ci ëpp solo mooy structure yooyu baax na, mais ñu fexe ba structure yooyu li tax ñu samp leen, mu am jeexital ci yorin wu sell. Te su amee jeexital ci yorin wu sell dafa indi koom-koom, dina indi yeneen effet. Mais malheureusement li ñu gis souvent, c'est des corps de contrôle sous contrôle, ndax dañuy def seen liggéey bu mucc ayib, ña fa nekk ñu xarañ lañu, mais liggéey bi moo dul am jeexital. Te loolu dafa indi, mooy indi cette rupture de confiance di citoyens yi am tey ci dañ naan léegi ban njëriñ lay am. Su dee tey kii day def ñu promouvoir ko, kii day def ci deful duñ ko daal. Comme je dis daal, sanction daal amul. Dafa mel ni sax sanction bi mooy dafa mel ni yenn saa yi day am ñu luubal, ñu gën leen a jox ay promotion. Ñi nga xam nag defuñu dara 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 pratiquement, mais kenn du leen fësal.
Nañ ñëwaat ak yow, nañ ñëwaat ak Abdou Aziz Diop waxtaan bi. Laata la ñuy ànd ak Mody Niang. Mody Niang, Abdou Aziz junj na ko, moo di ne kuréel yu mel ni OFNAC dañuy liggéey ba nga xamante ne def seen rapport yëpp. Mi wax sànq sax yaa ngi koy wax lu toll ci 35 rapports yoo xam def nañ ko jëbal ko yoon, mais du am benn suite, du mujj fenn. Ba nga xamante ne sax laaj bi moo di ne est-ce que kuréel yi taxawal leen jaroon na ko?
Waaw, xam nga sama xarit Abdou Aziz tënk na lépp. Waa ñëpp xam nañ ne OFNAC mi ngi def liggéeyam dëgg-dëgg, ñu xarañ lañu, parce que man def naa fa 2 at te yoon may na leen ñu liggéey, parce que dañ ne dañoo indépendant ci seen liggéey bi, kenn sañu leen ci jox Ndigal wala dara. Ñuy def liggéey.
Mais est-ce que dans la réalité des faits noonu la demee? Est-ce qu'ils sont réellement indépendants dans la réalité des faits ci dëgg-dëgg?
Dans la réalité des faits, mënu ma ne ils sont indépendants, parce que ka fa njëkk, ba mu tàmbalee liggéey bi di dal ci ñoo xam ne ñii ñu jege borom réew mi lañ, dañoo jéem a def ci moom ay pression. Moom fulla ak fayda la ba am la am mu lànk.
Nafi Ngom Keïta, ma ne ko Nafi Ngom Keïta.
Ba mu fi jógee, bàyyi dugg teg na juróom-ñetti rapport ci table procureur, bàyyi fa ñett yu pare. Le 25 juillet 2016, président da ko fa daal di jëlee, te mënoon na renouveler kiyam. Ki ko waa wuutu ba mu ñëwee, ñett yam fa bàyyi da ko fa yóbbu, donc yóbbu na 11 rapport. Indépendance bi mën nañoo wax ne ci wax la, parce que boo ko bëggee def ni ko yoon waxee, dañ lay daal di indi jafe-jafe. Man xam naa jafe-jafe yi ñu ko fa indil yëpp. Donc am na ñu ne dëgg dëgg amul njëriñ, amuñu njëriñ. Ñi ngi def li ñu mën. Inspection générale d'État ñu xaraña fa ne, Autorité de régulation de la commande publique ñu xaraña fa ne, Cour des comptes ñu xaraña fa nekk. Ñi ngi def seeni liggéey, mais liggéey bi moo dul am impact ni ko sama xarit waxee léegi. Ndax dañ leen fi war a jëlee wala nangam? Li ma jàpp mooy lan ak El Hadj ñëw ko.
Waaw.
Jàpp ma ne amul benn réforme bu ñu war a def, benn coppi bu ñu war a def ci kuréel yooyu ba seenu liggéey am jeexital, tant que ku mel ni président de la République bii fi nekk mi ngi fi. Parce que lu tax ba mu fi nekkee ba tey, li ñu tuddee sanction dafa amut. Lu waaye neex def boo bokkee ak moom, boo bokkul ak moom, loo def ñu teg la loxo.
Kon daal da nga gis ne problème bi moom la, moom président Macky Sall mooy problème bi.
Mooy njiit, mooy njaag. Man de mooy sama xalaat. Parce que gisuma li ko fi desee lan lañ fi mën a soppi ba OFNAC la muy liggéey am jeexital, Inspection générale la muy liggéey am jeexital. Man de gisuma ko. Même CENTIF gi ñuy wax, am na loo xam ne mënu ma ko wax fii, waaye daanaka moo ko OFNAC a yem rek, amam ba mu benn werante. Lenn li wóor mooy, jàpp ma ne tant que ki jiite réew mi mi ngi jiite réew mi, organe de contrôle yooyu seen liggéey dina am jeexital.
Moom sax déggoon nañ ko ay jamono mu naan am na dossier moom moo ciy teg concam, moo def deux dossiers sous le coude. Moom président Macky Sall ci boppam wax na ko.
Waaw, loolu xam nga ci sunu réew yi rek la ko nit ñemee waxee. Teg naa ci sama conc. Moo ci teguloon sama conc, ñu bari dem kaso. Loolu la wax di tegul conc rek. Bu ma ci teguloon sama conc, ñu bari dem kaso. Donc kooku ya nekk ca table procureur te mooy jox ndigal procureur. Procureur du ca def dara. Même yee CENTIF nga xam dañ ko jox juge d'instruction, même buñ ko dul siiwal, du mujj fenn. Man dama ne am na ci lu ma xam, mënu ma ko wax fii. Loolu daal laa ci xam. Man daal jàpp naa ni fee kii mi ngi ci bopp réew mi, ger du fi jóge. Ñu dénk la xaalis nga luubal ko, du fi jóge, ngir li ñu tuddee sanction amul la ñuy def lu leen neex te dara du leen ca fekk.
Jërëjëf Mody Niang. Dañuy daaneel ak Abdou Aziz Diop ci wàllu woowu. Lan nga xalaat ne yaa ngi wax sax sànq ne xëy na au plan juridique war nañ gën a mën a dooleel OFNAC, yokk ay pouvoir am, mais est-ce que réellement loolu mooy problème bi ci fexe daal ba gën a xeex ger ci réew mi?
El Hadj, man daal gëm naa ni gis nga ger, réew moo dem ci àdduna bi am na fa, mais problème de soutenabilité la. Ñun suñu réew yi, xam nga moo tax ñun ñu koy considérer di ko qualifier même comme cancer. Ndax cancer ni muy yàqee yaram, ger noonu lay yàqee économie, noonu lay yàqee ay jikko. Te Sénégal réew moo xam ne lépp matul, su dee réew moo xam dama naan genn wàll yëpp ay cotiser, ndax ñi ngi fay impôt, ñi di fay taxe, benn groupe bu ndaw di ko lekk, loolu rafetul. Li ñu war a def, OFNAC bànqaas la boo xam dañ ko war a gën a doole, mais fexe ba mu am jeexital, logique de moyen, logique de résultat. Ndax 9 ans nga dekk benn structure te gis nañ que ni ger bi mi ngi tagga témbe. Donc jàpp nañu OFNAC war na gën a am ay bànqaas ci biir diwaan yi, maanaam bu mu yem rek niveau central def ay rapport. Nañ fexe ba ci au niveau communautaire, ci religieux yi, ci presse yi, ci société civile, ñu dem ay bànqaas yoo xam ni xeex ger bi ak prévention bi dina nekk l'affaire de toutes les populations ou de tous les citoyens.
Mais loolu tamit am na lu ko jiitu, maanaam volonté plus politique au sommet de l'État. Loolu tamit da ci am solo. Bu fekkee ne tamit bànqaas yeeg yëpp liggéey nañ te ki jiite wala ki war a jël dogal tamit àndul ak ñoom wala d'accordul ci li ñu wax, tamit mbir yi du dem.
El Hadj, foofu laa doon daan. Gis nga, volonté politique mooy li jiitu, maanaam exemplarité. Xam nga li ñu naan mbir mi du dem leen tool, kaay leen ñu dem tool moo gën a wóor. C'est-à-dire njub, ñi jiitu suñu wonee njub rek, njaboot gi topp seen ginnaaw. Deuxième bi mooy aussi ñu fexe ba Éducation aux valeurs, ministère dugal na ko comme priorité depuis 2 ans, mais il faut un référentiel de valeur, parce que mag ñi dañu sànkar. Ñii lubal ñëpp du xale yi de. Ñii lubal ñi ngi yëpp mooy ñun ñii nga xam ne tey jii ñoo fi nekk, ñu dénk ñu wala ñu yore alal réew mi, war a nekk royukaay. Malheureusement, c'est pas le cas. Donc ma jaakaar ni comme mag ñu bari dañu sànkar, sama classe gi, nañu fexe ba ci xale yi ñu mooñaale leen ay valeurs, ba émergence bi ñuy wax ak li nga xam ni, parce que du affaire problème de personne, parce que c'est la continuité de l'État. Guerre bi yàgg na fi, du temps de Senghor, du temps du président Abdou Diouf, du temps du président Abdoulaye Wade, 36 points maa ngi lay wax, fa la ñu yemoon, ñu ngi ci 45 points. Donc guerre bi moom mi ngi fi avec tous les risques. Problème bi kay mooy fexe ba tegaat Sénégal ci njub. Te njub boobu mënul am lu dul dirigeant yu jub.
Jërëjëf.
Nit ñu jub, xale yoo xam ne ñu mooñaale leen ay valeur, am yaakaar ni loolu dina am jeexital.
Jërëjëf.
Loolu laa ci xalaat.
Jërëjëf, ñu lay sant di lay gërëm bu baax, Abdoul Aziz Diop, bokk ci société civile yi. Dellu tam di sant Mody Niang, nekkoon ay jamono conseiller bu présidente bu OFNAC. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, di jaajëfal Aliou Ba ak Ibrahima Ndour ca production, ci chef d'édition Awa Mbaye, naka noonu tam soxna Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëg yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ngeen ak jàmm.